Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV. Ba léegi ñu ngi nekk ak kii di Mame Gor Diazaka, nga xam nag jamonoy 2002 waayam moom fesoon na bu baax a baax. Tey Mame Gor Diazaka, 31 mai 2002 tombeek ajjuma, vendredi. Tey ajjuma bi tey tombewaat ki nu joxoon mbégte moomu tey ñëw ak leneen. Lan ngay sentir ci ñaari ajjuma yu métti yi ñuy xaar pour dencal ko jox ko borom?
Waaw, lu métti la, parce que boo xoolee Pape Bouba, métti bi Sénégal yëpp ñoo ko bokk. Mais rawatina ñun ñu dëkk Tëngéej. Tey man ak magam ñu bokkoon classe. Mu doon ànd ak sama rak. Nekk sama rak bu moo joxoon cër, respecté ma. Liggéey nag liggéey bu rafet boo xam daf ko liggéeyal waa Sénégal yëpp. Te bés bi du jaas. Ñëpp a ciy jaar. Donc dañ koy ñaanal rek Yàlla xare ko àjjana, woyofal suuf si kawam te teg loxo si njaboot gi mu fi bàyyi. Parce que dëgg-dëgg neex Yàlla, jikkoom neexoon na Sénégalais yi, nit ku yaru la, ku humble la, ku liggéey liggéey bu rafet la pour le Sénégal. Donc daal ñun bu ko cat daal jiitu fu mu jëm. Waaw, loolu lañ koy ñaan.
Kontaan nañ baax a baax.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf maam. Kooku mooy Mame Gor Diazaka, moo doon yëkkati kaddu yu rafet yooyu ci Pape Bouba Diop. Alex Dacosta mi ngi ci beneen côté tamit.